Ana ñu bëgg lu baax, dal leen ak jàmm fii ci MBM. MBM nag di Mass Band Mobile, nekk waa Kër Serigne Saliou, nekk ay ndaw yëngu ci wàllum njaayam accessoire téléphone ak des matériels électroniques. MBM nag nekk Touba marché Ocass, télé réseau ba. Téléphone nag boo bëgg nag, marque boo bëgg bu baax, original laa wax nag, boo demee ci MBM di nga ko am. Itel, Tecno, Samsung ba ci iPhone. iPhone waaw, iPhone comme ni ngeen ko déggee rek. Xam nga nag jamono ji pour ñu jaayal iPhone nga am li nga bëgg dafa jafe, waaye boo daagoo ba MBM ci Mass Band, lépp loo soxla di nga dina la ko jaay ci iPhone. Waaye nag dañuy yëngoo ci wàllum téléphone, noonu dañuy yëngoo ci wàllum accessoire. Accessoire loo bëgg, écouteur bu baax, chargeur, MP3, MP4, AirPod, Bluetooth, lépp loo bëgg ci wàllum accessoire laa la wax de, original nag, ndax ñun ma leen ko waxee, du ñu jaay daraay como, lépp original. Da ngay dem MBM. Waaye nag bu sa téléphone yàqoo, sa poche oyof loolu nga yaakaar nag moom fi mu toll nag moom téléphone dootoo ko yor, daago ba MBM ak Mass Band, tout est possible. Da ngay am téléphone bu bees tàq ci prix bu yomb nga koy amee. Waaye nag lépp dafa ànd ak garantie, ndax Mass Band lépp lu leer rek lay yëngu. Da ngay ànd sa carte d'identité. Seen adresse nekkee Touba marché Ocass, télé réseau ba. Seen numéro nekk 78 483 69 24 wala 78 631 56 46. Seen email nekk massb454@gmail.com. Mass Band ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Ilaahi ci lay doore di way daara ramani moo dikki joor nga neel sëriñ daara rahimi moo ma taxa jóg man di dem daara.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara baax ci suñu site bi di Solution TV, fii si Touba Guédé, immeuble Soxna Wali Kébé. Tey ñu dellusiwaat tey émission daara yi, kon ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def, di ci daara ay sëriñ daara, di ci seq ak ñoom waxtaan wu aju ci li nga xam moo di daara ak ndoxukaayu daara. Tey nag ñu ànd ceeg gan goo xam si ne gan gu tedd la si ñun, di suñu sëriñ, di suñu wëllëre, di sëriñ Bara Dieng, di doom ci sëriñ Lamine Dieng. Loolu rek doyoon na sax présentation ci moom, ndaxte ñu ràññi la ci li nga xam ne moo di daara. Waaye damay def bàyyi ko mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo koy seetaan. Incha Allah taala ñu dellusiwaat ci biir waxtaan wi. Sëriñ Bara Dieng, maa ngi lay nuyu.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Allahu atlub minka alxilma qabla alxamal faltaqin aljahla wa qul li amal li jubbi niyati la ibtidaai cheyin fa anta waahibu ibtidaai li jubbi sabrin fi hibaadati zabib xata utimmaha wa kun lii bi jamil xabli fi hibaadati lixlaasa bil muntaxa wa xabli alxalaasa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Sëñ Mouhamed Ndiaye, ñoo ngi lay di ak ko siyaar, di siyaare waa site bi nga xam ne ñoo dalal tey jii di Solution TV, te suñu mbokk suñu Abdou Lahad Mbengue yore ko. Kon ñu ngi leen di leen nuyoo bu baax a baax, te leen ñaanal bu baax sax suñu borom defal leen ci tawfiq ak taysiir. Tubaarkalla.
Macha Allah, alhamdulilah. Day fekk ni gan goo am rek, ku ci nekk boo sañoon nit jëriñu ci moom ci taarixam, rawatina bu amee gan gu xam ni noonu la tollut ko noo nga xam noonu laa ko waxee si njëlbeen gi. Faaw ma laaj ko noonu rek, bu ko defee ñi koy diglu ak ñi koy seetaan man see jëriñu bu baax a baax ci li nga xam moo di jaaruwaay bi. Tey sëñ Bara Dieng, bu ñu bëggoon a xam Serigne Bara Dieng mooy kan ak fan la jaar ci wàllum njàng ak yooyu.
Waaw, Serigne Bara Dieng mii comme ni nga ko waxee rek, doomu Serigne Mouhamadou Lamine Dieng la. Moom mi ngi juddoo fii ci Guédé, fii jàkk Serigne Abdoul Khadir Mbacké. Waajuróom tamit moo ko jàngal, Serigne Lamine.
Sëñ Lamine Dieng.
Waaw.
Macha Allah.
Boole na ko rakam ñuy wax Serigne Cheikh Abdou Dieng. Ku ñuy wax Serigne Jiili Xuma, moom seen kër soriwul fii.
Ñoom Touba la nekk.
Touba la nekk, waaw. Ñoom ca daara ja sax lañ nekk, Serigne Lamine lañ nekkoon.
Ca daara ja.
Waaw, ca daara ja, waaw.
Macha Allah.
Serigne Baye Cheikh Abdou Dieng rek Serigne Lamine la ñoo bokk bàyyi. Serigne Lamine la ko jàngal, ginnaaw bi mu doon jàpp Serigne Lamine ci daara ji. Ginnaaw bi Serigne Lamine daara, Baye Cheikh Abdou Dieng moom la ma joxoon moo doon jàngal. Ginnaaw bi tamit Serigne Jiili Xuma moom jàngal na ma, ak Serigne Souhaïbou Cissé mi nga xam ni doom Baye Mat Cissé te wàccu liggéey ci fan yii bu yàggut.
Rahimahullah.
Serigne Abdoul Khadir Fall moom nga xam ne doomi Serigne Cheikh Fall Khady Gueye la, moom Serigne Moustapha Fall, moom Cheikh Ibrahima Fall, moom jaar nañ ci loxoom.
Macha Allah.
Ginnaaw bi tamit am na ku ñuy wax Serigne Khadim Gueye nga xam ne moom daara la yoon fii ci Sourra. Ginnaaw bi Serigne Lamine joxoon na ma ko, moom it ma doon fa doon di fa jàngee. Nga xam ne dama daan jàng ci daara ji, di tari ci moom, di ñëwaat ci daara ji Di jàngal gone yi.
Macha Allah, loolu ñu ngi koy
Jaar ci am njàng ci tënk sëñ maam Muhammad.
Macha Allah, loolu mooy li nga xamee ni sëñ bi jaar na fa ci li nga xam moo di wàllum njàngum daara, muy daara yi fasante ko yooyu nga xamee ni waajuram daan na ko fa yoon mu fay dem ngir yokk aliwaam ak tamit gën a leeral ak mokkalam ci li nga xam moo di alxuraanu karim. Ñu ngi ciy fàttaliku sax jamono yi nga daan dem ci biir Gede foofu noonu, daan fa tari ji foofu noonu, boo jógee si daara Sëñ Lamine Dieng ji dem di tari ji foofu noonu. Loolu rek day wane ni njàng moo xam ne si ni fonkoon nga ko ak li nga xamante ni sa waajur bëggoon na ko ci fondation bi nga xamante tey yenu nga ko. Mu mel ni liggéey bi yaatu na, yàgg na fi lool. Daara ji.
Waaw, yàgg na fi lool, ndax daara ji bi Sëñ Lamin di yor, ñun boo fekk na ñun juddooguñ, dañoo judd fekk ko muy jàngale.
Macha Allah, macha Allah. Nga xam ne diiraa bi jàpp nga ne ñaata at la daara ji war a am?
Xam naa ne 50 at moom war na ko mën a am.
Ah, nga ne bëri na ay kilifa yoo xam si ni kon jaar nañ fa.
Waaw, bari na ay kilifa yoo xam ne jàng nañ fa.
Jàng nañ fa.
Waaw.
Ndeysaan, bëri na noonu la xamee, noonu la ko sëñ bi waxee, noonu la amee. Ñun sax kenn la ci ñi nga xamee ne jot nañ faa jaar ci daara Serigne Lamine Dieng jooju nga xam ne fa lañ jote jàngee, ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam si ne xàmmee nañ leen fa. Mu mel ni bari na ay kàngam yu fa génn yoo xam ba mu fa jógee tamit dañoo sot ay daara. Waaw, loolu day wane ni taxawaayu daara ji am na solo, am na solo. Sëñ Bara Dieng, bëgg nañoo xam melokaanu sëriñ daara, bu fekk mën nga si indi dara daal, sëriñ daara nan la war a melokaanu yooyu?
Sëriñ daara dem war a melokaanu rek mooy li nga xam ne alquran moom lay jàngale. Mooy jikko yi nga xam ni alquran, jikko yi nekk ci alquran.
Alquran karim. Xam ne da si tagg doomu aadama yi.
Waaw, loolu jikko jooju la war a yore.
Jikko jooju la war a yore.
War a yore.
Mooy defar meloom ci biir ak biti.
Ak biti.
Ma xam ne bu nekkee ci biir ak bu nekkee ci biti yëpp Waaw, ku ko gis xam ni kii ab jàngalekat Ab jàngalekat alxuraan la.
ñooy yem. Ab jàngalekat alxuraan la.
Kon loolu mooy li nga xamee ne sëriñ daara noonu la war a mel. Bëri na ci sëriñ daara yoo xam te ni daanaka bu nekkee ci bi daara ji, melokaan bi ñu yoree du bokk ak bu ñu génnee ci bi daara ji. Waaw, loolu jàngale moo ko laaj. Lu mel ne am na ci yenn bu nekk ci biir daara ji dina am xadar. Waaw, loolu njàngale moo ko laaj wala?
Waaw, loolu xam naa njàngale moo ko laaj. Ndax ay xale boo leen yoree te ñoom seen xel ubbi koo wut, am na doxin wooy doxee ñoom rek. Maanaam la nga bëggoon ci ñoom mën naa bañ a jàppandi. Moo tax rek muy yor melo woowu. Muy yor melo woowu, waaye lool rek la de.
Waaye nekku ni.
Déedéet, waaw.
Daara ju ci nekk bu ne am na programme boo xam si ni ci lay jàngee. Moo xam daara internat la, moo xam daara yi joo xam dañuy jàng di ñibbi. Ñi ngi fàttali nag daara jii nii daara cosaan la, yàgg na fi lool. Di daara Serigne Mouhamadou Lamine Dieng. Ni mu daa baaxoo doxee bi fi waajuram yi nekkee ba léegi, mooy jàng ñibbi ñoo fa daan nekk. Donte sax am na ñoo xam si ne ay dong lañu fa féeteeg yooyu di fa jàng, ñu baree bari nekkoon na fa sax. Loolu nag ñu ngi nuyu suñu mbokki daa dongo yooyu nga xam ne fekkente na fa ak ñoom. Sëñ Bara Dieng, bëgg nañoo xam programme mu daara ji.
Waaw, daara ji de moom programme bi mooy comme ni daara yi di programme daara yi doxe yu bëri rek, noonu la ñuy doxee. Maanaam bu ñu xëy see suba daal 8 heures la ñuy dugg.
8 heures la ñuy
8 heures ci suba, waaw. Bu ko defee xam naa ay bidi yu tegal ay minutes yu néew ci la ñuy wàcc.
Ci
Bu ngoon gee tamit 3 waxtu la ñuy dugg ba bañ julli takkusaan, xam naa ay 6 heures yooyu daal la ñuy wàcc ngoon gi.
Ngoon gi la moom la ñuy wàcc yooyu.
Waaw, bu ñu jullee timis ba noppi tamit waxtu woowu la ñuy jàng marax.
Jàng marax.
Waaw, ñi nga xam ne xaw nañ faa jege, bu ko defee ñoom ñu ñëw jàng si marax.
ñu Jàng seeg yooyu. Daa am ñu féete fii actuellement ba?
Waaw, xam naa ñoo féete moom, xam naa samay doom la ak samay rakk rek ñoo féete. Waaye ñi sama dañuy wàcc di ñibbi moom.
Ah, ñeneen ñi si ñëpp dañuy wàcc di Dañuy wàcc di ñibbi ak yooyu.
dañuy wàcc di ñibbi, waaw.
Loolu am na solo. Loolu am na solo. Sa diggante ak dëkkandoo yi.
Waaw, sama dëkk diggante dëkkandoo yi, wax dëgg Yàlla jàmm ju yaatu lañ seq ak moom, ndax ñoom dañoo yàgg daara ji, moo tax ca waajur noonu ba tey daanaka na jàppe woon waajur daal, noonu lañ ma jàppe.
Noonu la la jàppe.
Noonu la ma jàppe, waaw.
Noonu la jàpp, macha Allah. Mu mel ni yan bi xaw naa des ak yooyu ci daara ji. Ku xam daara Sëñ Mouhamadou Lamine Dieng te ñu ni Serigne Bara Dieng moo ko jiite, di nga xaw a jaaxle, waaye boo xoolee fi nga xam ne waajuram jaarloo nag fa rek, mel na ni bàyyi woon na ko xel ci lu mel nii. Ñu fàttali ni ki ni dalal moo di Serigne Bara Dieng, di doomu Serigne Mouhamadou Lamine Dieng. Kon ni ma ko waxee léegi, mi ngi yor daara yoo xam ci mi ngi nekk fii si Touba Guédé, ci 30 bi jëm ci jumaay Guédé ji rek wala ci armeeri Guédé yi. Numéro téléphone am moo di 77 535 68 46. Mën nga ko woo ci numéro boobu, boo ko soxla incha Allah di nga ko jot. Serigne Bara, ñu continuer ci daara ji ba léegi. Mu mel ni jàngalekat bi yenn saa yi dina jànkonteeg ay situation ci dong bi nga xam ne moo nekk ci daara ji. Yooyu bokk na ci dong bi nga xam ne xelam daa naqari. Loolu yenn stratégie la sëriñ daara bi di utiliser pour mën a Dimbali xale bi wala def ci moom dara, donte du mokkal sax, waaye nag kon ko yaakaar taxoon waajuram indi ko teg ko ci loxoy jàngalekat bi, kooku nan la war a mën a jëfandikoo ak moom ba mën a def ci moom dara ci alxuraan?
Waaw, kooku de xanaa di naxante moom ndànk-ndànk rek. Di xool li nga xam ni soo ko joxee bind, mu mën koo mokkal, donte dafa tuuti sax, waaye comme que boo ko joxee teqantal mu mën koo xam. Nga koy def ndànk-ndànk bañ ci am ak yàkkamti rek. Bu ko defee bu yàggee rek, suñ borom mën na ko ubbi, nga xam ne bu wattu wut tamit dana xam dara daal.
Dana xam dara.
Ndax yéene jooju comme yéene ci waajur yu am, bu ko defee da nga koy teqantal ndànk-ndànk rek, ndax donc xale yi seen xel yi dañoo yemut.
Dafa mel ni seen xel yi tolloowuñ daal.
Tolloowuñ, waaw.
Bokkuñu.
Boo ko misaal day mel ni seen xel dafa toll ni ak paan, ñii siwoo, ñii pot, ñii lu gën a tuuti lool. Bu ko defee kenn ku ne nag da ngay xam fa xelam toll. Nga fas yéene faa jaar ak moom rek. Di ko teqantal ko ndànk-ndànk.
Teqantal ko
ndànk-ndànk. Bu ko defee suñu borom mën la cee defal tawféex joo xamante ni day kawe sa njort sax, kawe njort waajur yi.
Macha Allah.
Loolu day am ci xale yi.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Dañuy wax ne sax jël darsu bu néew, jàng ko te mokk ko moo gën jël darsu bu bari boo xam si ni donte doo ci xam dara ak yooyu. Sax maa la rek si digganteeg dëkkandoo yi. Waaye tamit waajur yi nga xam ne ñoo jël seeni doom indi ko ci biir daara ji tamit. Waaw, ba pare am ci ñoom yaakaar, am ci yow yaakaar, tax ñu jël la, ñu jël seeni doom jox la ko. Loolu ban responsable la? Mel na ni xaw naa diis nag.
Lu diis la, diis la kay, ndax doom da xam nga doom moom ni mel ci Waaw, da waajur moom ku ne ku am doom, maanaam da nga koy bëgg lool, sopp ko.
Daa sax ci xol.
Comme nag ku ko yëkkati jox ko nit, kooku am na ca moom kóolute daal, am na fa yaakaar.
Am na fa yaakaar.
Waaw, bu ko defee tamit buñ la ko joxee tamit nga fas yéene yaakaar dañ am ci ba jox la ko rek. Nga fas yéene ca góorgóorlu.
Nga fas yéene ca góorgóorlu.
Doxe ca doxe positif daal.
Mu mel ne taalibe bi yenn saa yi dina toll foo xam si ni sëriñ bi day am yaakaar ci moom ni kii war naa mën a mokk alxuraan. Waaye day dem ba mu yàgg taalibe bi yeneen jikko dikkal ko daal, lu mel ni seytaane fekk ko, wala ñu def ci xel mi leneen. Loolu ban yëg-yëg la ustaas bi yëg bu taalibe bi tollee foofu? Mu wóor ni kii mën naa mokk alxuraan, waaye tamit tey xëy na seytaane jekk na ko ba nar naa sànk.
Loolu kay sëñ bi lu bett la, nga xam ne moom bari na jàngalekat alxuraan yu koy jàmbat.
Bari na ñu koy jàmbat.
Xam daa yaatu lool, am xale boo xam ne da nga ciy am yaakaar. Xel mi neex mu nangoo jàng, waaye day ba ci yàgg rek. Comme masalan lu mel ni ak bër rek, mu bër ñëw, nga xam day ñëw indaale yoo xamante ni daal bàyyiwu ko fi woon.
Bàyyiwu ko fi woon.
Waaw. Wala tamit léeg-léeg comme ak bër rek nga laaj ñun la xale ba kan daa mel nañ ko yóbbuwaat faneen.
Dañ ko yóbbuwaat
nga xam ne du ñuy waxtaan ci loolu moom, ñu koy jàmbat bëri na lool.
Ñu koy jàmbat bëri na daal. Mu mel ne aw tiis la si ñoom daal.
Wallaahi lu rëy rëy la ci ñoom, ndax liñ naan li sëñ bi mag bi wax rek ne xale boo xam ne da nga koo saytu, maanaam mu mën a wattu alxuraan, gisut ci àdduna lu jar mu bañ a mokkal alxuraan.
Gisut, macha Allah.
Waaw, loolu moom kuy jàngale alxuraan boo sañoon xale bi la jox, moom mu wattu alxuraan, bind ko, jàng xam-xam.
Jàng xam-xam.
Waaye la tax nga man loola nag mooy waajur yi ñoo la cay jàppale ba la nga ca bëgg ñu ànd ci ak yow. Ndax xale moom waajur laa sori ci moom, daanaka lu mu ko wax rek daanaka loola ci lay gën a jëmee xelam.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, loolu daal moom ñu ngi koy jàppale wax dëgg yàlla, waaw, te yaatu na ci daara yi nag.
Yaatu na ci daara yi, bari na ñoo xam si dañ koy jàmbat bu baax a baax a baax ci dongo bi nga xamee ne dafa toll ci war a mokkal, wala sax ki nga xam ne dañoo am yaakaar ci moom ni kii kat bu ko ne war naa mën a mokkal, ba mu yàgg mu dagg jàng mi. Ñeen dañuy dagg jàng mi dem jàng ji école, ñeen ñi dagg ko dem uti ji métier ak yooyu.
Waaw.
Mu mel ni yenn saa yi nag waajur yi ñooy jël programme boobu.
Waaw, bëri na ci, waaw, loo xam waajur yi ci boppam ñoo koy jël.
Ñoo koy jël.
Ñoo koy jël, ndax ñu da ciy bëri waajur yoo xamante ne daanaka daal dañoo xamut yëf yi ni mu demee dëgg dëgg dëgg. Day mel ni daal dañ ko desee xam daal. Dañoo xam xale bi mën naa jàng alxuraan, wattu ko ba jàng xam-xam, te teewul leneen lu mu bëgg a def man na koo def.
Macha Allah.
Waaw, te alxuraan bu jiitu ci yow, leneen loo dugg rek suñu borom dala ciy ubbi, waaw, dala ciy ubbi goo xamante ne day kawe njortu lool.
Macha Allah, macha Allah. Mu bëri na ñoo xam ne dañ fay ñëw di fa jàng si di ñibbisi. Ñooñu dañuy fay wala warlu wuñ ñoom ak
Waaw. Ah kay, am na am ñu ko war, waaye am na ñoo xamante ni nag moom ba tey comme na si la mu doon doxee rek. Comme daal nañ ko mënee daal lañ koy defee. Waaw daal.
Xam nga nag day baax.
Waaw.
Yow mi nga xamee ne yaa jël sa doom di ko yóbbu ci daara ji, nga xam ne sëriñ daara bi dafa am loo xam si da koo war. Dafa war a joxe dépasse. Dafa war a tabax kër. Dafa yor ay soxna. Dafa yor ak njaboot. Yooyu yëpp nag da koo bàyyi uti njiwu ko si biti ngir occuper li nga xam mooy sa doom. Kon nag day baax nga koy jox li nga xamee ne moom la doonte sax mënuñu koo fay. Ndax wax na ni képp koo xam si ne xamal ko benn at rek mënu laa fay. Kon nag nga yëkkati la nga xamee ni mérito na ko, nga koy jox ngir mu mën a jël temps boobu pour ko mën a def ci doom. Ndax bu fekkee ni lii loolu bokk na ci li nga xam ne day yóbbu nit ki muy bàyyi ay taalibe ñu yelwaan.
Ah, dëgg la, waaw.
Bokk na ci lii ba tax ustaas bi di bàyyi taalibe ñu yelwaan mooy li mu yor si këram da koo doyut sax moom. Waxuma nag di ci mën a jox daa taalibe yi.
Dëgg la.
Waaw, xam nga xale bi fekkee dañ la koo jox, nga xam ni yow yaa ko war a jàngal. Léegi ay waajur ñoo ko war a taxaw comme ni nga wax, di ko joxe xéewal goo xam ne dana ca mën a xéewal. Léegi fekkee dañ ko jox sëñ bi nag te sëñ bi mënul loola. Léegi te waajur moo ko war a xel bi day wax kon man léegi bàyyi ma génn dem wuti lu ma xéewloo. Waaw, comme que ñoo war naa taxawu. Bu dee sëñ bi moom mën naa am yéene ji waaye du ko man. Bu ko defee mu yor potam rek, bu añ jotee mu dem yalwaani añ. Bu reer jotee tamit mu def noonu. Bu xëyee suba daal di wut lu mu ndékkee, loo xam ne bu ko dana mën a toog jàng, ndax ab xiif kenn mënu koo boole ko.
Am jàngee na ci raw sax, am jàngeen moom bu xiifee du mën a jàng. Loolu moom kii maan la.
alhamdulilah
Loolu nag lu baax a baax la, solidarité rek. Waxuma sax ñi nga xam ne ñoo fay yóbbu seeni doom, waaye ñëpp képp koo xam sa koñ ba nga dëkk rek, baax na ñuy jàppale sëriñu daara yi ak foo xam si fa lañ mën a nekk ak yooyu, ndax ñoom it am na ci ñoo xam seeni soxla mënuñu di ñëw di ko wax ñenn ñi. Kon ñoom ñi si xam yéen a fa dëkk ñoo xam ne daara soxla na lu baree baree bare bare. Tey sëñ Bara, lan la daara ji manqué loo xam si tey boo soñoon nit taxawu la ci?
Daara ji fii may wax ak yow nii daal, li mu gën a yittewoo mooy lu mel ne sëkk ko, ndax daara ja day moom fan yi daal daa amoon ndox lool ba kiimaane.
Ci taw bu bari.
Ci taw bi, waaw.
Macha Allah, bëri na
daara fan yoo xam sax doo ngay jànguñu ndax mbaar ma dafa amoon ndox.
Te
Waaw, dafa amoon ndox, ndox ma nag ma ngay wàññi ko, waaye nag loolu daal yittey daara ji la moom, lu mel ne sëkk ko daal. Ba xam ne bu tawatee tamit du tee moom ñu mën a dem ca mbaar ma jàng. Loolu moom yittey daara ji la wax dëgg Yàlla. Waaw, yittey daara ji la, waaw.
Macha Allah. Mu mel ne am na ay basang ak yoo xam si ni dong yi ci la ñu toog di jàng ak yooyu.
Ay basang nag ba tey jii fan ca ginnaaw rek sama xel nekkoon na ba tey jii de saako ceeb yi la dong yi ca la ñuy toog di jàng.
Saako ceeb yi.
Saako ceeb yi, waaw. Nga xam ne moom amu daara ji moom amugul ay basang.
Amugul ay Waaw, suñu ganoon tey moo di Serigne Bara Dieng, di Serigne doomi Serigne Mouhamadou Lamine Dieng, nekk fii si Touba Guédé.
basang yi daara ji moom amugul, wax dëgg Yàlla.
Képp koo xam si ni rek bëgg nga ko jokkoo ak moom ci li nga xam ne moo di daara ji, mën nga ko woo ci 77 535 68 46, wala nga woo ko ci 76 482 44 23. Ku ko mérito la ci li nga xam ne moo di loo xam ne day jagal daara ji, ndaxte ay nit ñoo fay jànge, ay jullit ñoo fay jànge, lan fay jàng moo gën ci liy wàcc ci li nga xam ne moo wàcc ci kaw suuf ci ay téere, muy alxuraanu karim bi nga xam ne moo la wàcce woon ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu koy jàngal ay jullit ngir def ci ñoom alxuraanu karim. Kon baax na ci jullit boo képp ko ci mën nga ko ak bul xeeb dara, loo mën rek nga jàppale ko ci daara jooju noonu, insha allahu taala. Sëriñ Bara Dieng, daara ji am na ñoo xam si dañuy yolwaan wala am na ñoo xam ci yolwaanu, ñëpp ñoo bokk di añuloo sa daara ja?
Waaw, fi mu Waaw, fi mu ne nii moom Waaw, fi mu ne yelwaanatuñ moom.
ñi nga xam ñoo fa jot a féete. sa njaboot nga leen ko. Ah, yelwaanatuñ.
Waaw, yelwaanatuñ.
Mais bu njëkk moom dañ Dañ daa Macha Allah.
dañ daa yelwaan, waaw. dañ daa yelwaan, waaw.
Ah, kon kooku moo nekk suñu ganu tey di Serigne Bara Dieng. Incha Allah dañuy continuer ci waxtaan yi ba léegi ci li nga xam moo di ay question. Daara ji, Serigne Bara, yow rek yaa fa nekk di jàngale wala am na ñeneen ñoo xam si dañ fay ñëw di jàngale?
Waaw.
Ñoo xam dañ leen a jël di leen fay, wala am na ñoo xam si ni sa njaboot la bokk pare nekk fa di jàngale?
Waaw, jamono yi nag man rek maa fa nekk di jàngale, maa rek man maa fa nekk, waaw.
Depuis kañ la la ko sa waajur bàyyile woon daara ji?
Xam naa korik, maanaam suñ lay mi ngi wàcc korik 2010.
2010.
2010, waaw, 2010 ba tey moom ñoo fa nekk. Lu jiitu loolu ba mu fi nekk sax ñoo fa nekk, waaye bi mu wàccee léegi 2010 ba tey moom ñoo fa nekk.
Mel na ne avant muy wàcc kay, mel na ne lu ci bëree bëri yaa ko daan def ci
Waaw, loolu dëgg la, waaw.
Kon ba léegi yow rek yaa fa nekk di jàngale.
Maa fa nekk Jamono ji, waaw.
Lan mooy taxawaayu ñi nga xam ñoo fa nekk?
Maanaam ñoo fa féete.
Ñoo féete, waaw.
Waaw, ñoom dañu ngay góorgóorlu di wax dëgg Yàlla. Ña ngay góorgóorlu, ña ngay góorgóorlu ca daara ja bu baax a baax. Rawatina ñi nga xam ne dañ faa jaaroon nag ba génn.
Waaw, loolu sax bëggoon naa ci ñëw, ñi nga xamee ni jot nañ faa jaar. Dip bi nga xamee ni sa wajur ma nga fa, ndaxte ay kilifa yu mag jaar nañ fa. Léegi doon nañ ay kilifa. Ñenn ñi tamit ay xale lan woon, waaye léegi doon nañ ay mag. Ñooñu ndax am nañ benn taxawaay boo xam si ni ñu ngi koy taxaw ci biir daara ji?
Waaw, xam nga Waaw, ñu ngi koy fàttaliku bu baax a baax.
Ndax ñu ngi fàttaliku daara ji.
Xam nga daara ji daa bari ñu fa jaar. Ñoo xamante ni ay génération génération la. Ñoo xam ne ay mag lañ, comme Baye Cheikh ba ma la doon wax. Nekk na fa ñoom doomi Baye Sëñ Njaay Gédé, ñuy wax sëñ Cheikh Ndiaye ak sëriñ Bousso. Am na doomi sëñ Omar Bousso jox sëñ Cheikhu naa Bousso mooma ci sëñ Lamin la àggalee, la àgg fi la beqee ci daara ji.
Doomi sëñ Omar.
Sëñ Omar Bousso la, waaw. Ak sëñ Mahmoud Gueye, xam taabu sëñ Wasinu Gueye la, foofa la àggalee ak ñeneen. Tàmbalee ko ci sëñ Abdoulahi Mbeng ak sëñ Soxna Bousso moom la wax daa wàccu liggéey ak sëñ Abdou Khadir Fall. Waaye nag ñi Yàlla defal tawfiix mooy ñi nga xam ni comme sëñ Mouhamad Mbeng mi ak sëñ Abdou Lahad mi ak sëñ Xaadim ñoom ak ñeneen. Ñoom la Yàlla defal tawfiix, ñoom ñoo njëkk am xalaatu ñoom taxawu ci daara ji, defal ko lu mel ni ab daayira. Nga xam ne ñu ngi ko tàmbali woon ci bi fi sëñ Lamin di nekk, waaye mel ni at rek lañ ko def ba mu daata sëñ Lamin wàcc na liggéey.
Waaye jot nañ ko def ci kanamam ba mu fekk ba mu xolam sedd ci lool, ba am kàddu yu leen ci wax sax. Waaye teewul booba tey nag moom màggal Tuubaa ba noppi danañ fa dajale seen addiya nam toll, ñu def ko ci daara ji. Loolu moom mi ngi am bu baax a baax a baax.
Macha Allah, ah macha Allah, loolu moom lu baax la. Képp koo xam si tamit bokkoo ci woon nga jëm ci bokk te xam ne defaloo ko Serigne Bara Dieng, defaloo ko tamit keneen, waaye ki nga koy defal moo di alxuraanu karim, te borom bi subhaanahu wa taala moom am na fay, te képp ku defal, ku jëfal alxuraan des na la fay. Te képp kuy ñoŋal tamit liggéey bi, rawatina am murit, yaa ngi ñoŋal loo xam si ni ngànnaayu Serigne Touba la. Kon ñu ngi leen ci soññi bu baax a baax a baax. Bu fekkoon ne am nga benn message boo war na jàllale te àgguma ci, sëñ Bara, mën nga koo jàllale. Bu fekkoon am nga lenn loo naroon a wax te jotuma koo laaj ak yooyu.
Waaw, loolu comme ni nga ko waxee rek, alxuraan moom day loo xamante ni suñu borom moo ko wàcce te moom moo koy sàmm. Waaye sàmm gi nag da koy jaarale ci ay jullit yoo xamante ni ñooy wattu téere bi.
Ñooy wattu téere bi.
Ñooy wattu téere bi. Bu ko defee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrukum man taxallama wa allamahu, nekkute ka toog ca daara ji di jàngale rek, waaye ñi nga xam ne ñooy tax mu mën faa toog di jàngale, ñooñu dañuy dugg ca lool.
Ñooñu dañuy
Waaw, nga xam ne alquran moom, comme ni nga ko waxee, daara alquran fu mu nekk, du ka yor daara ji moom daara ji, waa koñ ba ñoo moom daara ñoo yaa ko moom, yëfi julli la, ñëpp ko bokk, rawatina Tuubaa gi nag moom.
ji. Fu mu nekk rek moom
Fu daara alquran nekk, ku fa nekk rek xam ne daara ji moom sa daara.
Sa daara.
Kon lépp loo xam ne daara ji yittewoo na ko, loo ca man sa kem kàttan, boo ko ci defee tamit suñu borom moo lay fay, ndax moom alquran moo ko wàcc moo koy sàmm. Waaw, loolu daal xam naa ne daal tabaarkàlla moom.
Xam naa ne sax sama waxtu wi jeex na, waaye bëggoon na ma la laaj benn question rek bu mu mënee gaaw. Dañuy gis ni daara yi, dongo yi ñu ci bëri dañuy gaaw a fàtte, rawatina bu ñu jugee ci bërëb yooyu.
Ah, dëgg la.
Ban problème moo am foofu, ban muskila moo am ci loolu ba fàtte gu metti gi daal?
Waaw, masalan comme xale yi nga xam dañoo nekk ci daara féete fa, ba Yàlla dogal lu mel ni tabaski wala korite wala màggal, ñu bëri dem seen kër. Fekk dañu fekkuñu fa waajur ya ñoo xam dañoo taxawu taxawaayu ka leen doon jàngal, xam dañuy ñoo bàyyi leen ñuy dugg ci lu leen neex, nafaruñ, defuñu dara, loolu mën naa waral ñuy gaaw fët.
Waaye dinañ gis yenn bëri yoo xam si ne ay 15 jours lay doon wala ay 20 jours. Donc bu dikkee daanaka day fàtte. Te ñu gis ne diira bi gàtt na gàtt xam si xëy na fàtte xaju fi.
Dëgg la, loolu day am. Waaye njàng yi xam nga xeeti njàng yi dañoo bëri te wuute.
Ok.
Waaw, dañoo bëri te wuute. Waaw, bu ko defee comme ni nga wax, comme fekkee xale bi day def lu yam, di ko wattu ba mu dëgër lool ci moom. Loolu moom lay tax mu koy fàtte moom, loolu lu jafe lay doon.
Loolu lu jafe lay doon.
Loolu lu jafe lay doon.
Loolu jafe lay doon. Dëgg la, li olof di wax naan li duuf ci cin li, li duuf ci nag bi xaju ci cin li. Loolu laa bëgg a wax. Waaye doyuluñ ci Serigne Bara Dieng mi tey, ñi koy seetaan doyuluñ ci moom. Tey moo nekkoon suñu gan, ñu àndoon ak moom ci émission daara yi. Sëñ Bara, dama lay bàyyi nga tàggatoo ak ñi nga xamee ne ñoo lay seetaan ci Solution TV.
Jërëjëf sëñ Mahmoud Mbeng. Xam naa lañ waroon a jiital sax dañ koo mujje, waaye ñi ngi jéggalu bu baax a baax. Ndax mooy kilifa gi nga xam dafay bàyyi ko di sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di ko siyaare jullit yépp rek, rawatina sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Touba Mbàkke. Di ko siyaare waa kër sëñ Touba yi ñëpp rek.
Macha Allah.
Di nuyu suñu wasila nga xam ne moom mooy suñu sëriñ, sëñ Moustapha Mbàkke, sëñ Abdoul Ahad Mbàkke. Xam nga daara sax da ko tuddee daara sëñ Abdoul Ahad Mbàkke la ko tuddee, ginnaaw bi si leen wàcceeb liggéey la ko tuddee daara sëñ Abdoul Ahad.
Macha Allah.
Joxe ndigal ñu nekk fa di wéyal liggéey ba.
Di wéyal liggéey ba.
Waaw, kon ñu ngi koy nuyu baax, di ko siyaar, di siyaar waa kër sëñ Abdoul Ahad Mbàkke yépp rek.
Macha Allah.
Di jël nuyu ak siyaar bi di ko teg ci loxoom moom sëñ Moustapha. Di leen sant bu baax a baax, sëñ Mahamad Mbeng, sëñ Abdoul Ahad. Xam ne ñoom bokkoon nañ ca daara ja, bokkoon nañ di jàng.
Macha Allah, macha Allah.
Photo yoo xam ne ma ngi ca daara ja, boo ko gisee da nga cee gis, gis leen ca. Kon moom yàgg nañ lool te lépp rafet. Ñu ngi ñaan saa borom barkeel liggéey bi.
Amiin, amiin.
Lii daal am nañ ci mbégte, am ci kontaan, ndax lii dafa am solo, ndax lii moom day yëfi daara. Day am yëf yoo xam bu ko doomi daara yoree rek, moom xol da cay sedd.
Macha Allah.
Day xam moom daara. Kon daal bu fekkee ñi ngi jéglu bu baax daal ci kàddu yi, bu fekkee am na lu ci dëng, li ci Di leen sant bu baax a baax, di ñaan seen bi site bi di Solution TV, saa borom def ci barke ba li ngeen ci yéene ci liggéeyal alquranul karim, saa borom defal nañu lu kawe seen.
Loolu kay lépp am na solo, lépp am na solo.
Di siyaar mboolem jàng rek alquran fu mu nekk nañu leen siyaar. Di siyaar suñu jëwriñ nga xam suñu Xaadim Touré moo féete fii ci Touba Sourra, jiite xaliya bi, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Di siyaar mbokk yi bokk liggéey bi ñëpp rek.
Ñu ngi leen
di jéggal bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kooku moo nekkoon suñu gante di Serigne Bara Dieng. Xam naa ne photo bu laal maram ànd dina ñaaw lool jamono yooju. Tey émission bi tey sëñ bi lañ ci daaloon di Serigne Bara Dieng, di doomi Serigne Mouhamadou Lamine Dieng, yor daara fii ci Touba Guédé, ci 30 bi nga xam moo jëm jumaay Guédé ji wala ci almeeri Guédé yi rek, moom lañ daloon tey. Di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci waxtu wi fii ci Solution TV Touba Guédé bu sa immeuble Soxna Wali Kébé. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mooy jëfub daara.